Wali kullin ñeexal na képp ci xeet yi. Wijhatun wàll gu xam ne. Wala xibla boo xam ne. Huwa moom muwalliha aji jubale la ci cëlmaayam. Naka jekk xeet wu mën a do. Fa am fu ñooy tànn. Mu ne seen jubluwaay. Buñ nekkee ci la ñoo tuddee jaamu. Yéen nag fi ñu leen tànnal. Mooy xatrul masjidil haram. Dégg nga. Lu ci tegu fastabiqoo.
Waaw.
Fastabiqoo, na ngeen jiit, na ngeen jakkalante. Alxayraati, xiw yi. Na ngeen di gaaw di góorgóorlu ci topp Yàlla. Loolu mooy li am solo. Ndax temps bi lu ci faat rek, da nga koy ñàkk. Xuququl awqaati la yumkinu qadaa'uha. Xaqi waxtu duñ ko dee fay. Xaq ci biir waxtu lañ mën a fay. Kon nag temps bi da leen ko dundal. Ngeen di góorgóorlu ci lu baax. Ayna ma takkoonu, fu ngeen mën a nekk. Yéen ñëpp ëllëg bu ci waaye deexee ak fu mën a nekk. Moom laa safara saa ko lakkoon. Tax ma daanu woon ci kawam. Rab yee ko lekkoon. Bu fi waaye mën a nekki daal. Yaati dana dikkee. Bikum ci yéen. Allahu Yàlla. Jami'an bu ñu dem mboole. Bis penc bu dikkee, kenn ku ne dana jógee fa mu neexoon. Xëy si sama borom. Ci fi mu leen a dajale. Kenn ku nekk, ñu fay ko liggéeyam. Te fii mooy kër ak liggéey gi. Kon góorgóorlu leen. Inna Allaha, naka Yàlla. Qadirun, aji man la mu. Ala kulli shay'in, ci lépp la. Yàlla man na lu ne de. Dafa bokk ci lu ne nag. Dajale ñu tasaaroo. Kon man na ko de. Ba tey muy weyaar rek. Wa min haysu xarajta. Foo mën a génn. Boo génnee jëm ci tukki. Xam ne nekkuloo Madina. Boo waxtu julli jot. Fa walli, na nga jubale. Wajhaka, sa cëlmaay. Satral masjidi. Ca wàllu jàkka. Alxaraam jëri ju ñu xormaal. Foofa nga toll. Bu la fa julli fekkee, na nga jublu ca masjidul haram. Ca foofa moo de sa xibla. Wa innahu, naka lii ñu wax la. Te mooy jublu ci masjidul haram ci jamonoy julli. Lal xaqu, mooy dëgg. Lii mooy dëgg de. Min rabbika. Mbir mooy tukkee ci sa borom. Mu doon lu xam ne Yàlla moo la ko sant. Hawa xamu ci wàll. Seytaan xamu ci wàll. Lu dul Yàlla du ci dara. Wa man laahu, déet Yàlla nag. Bi xaafilin, daa ci sàggan. Amma taamaloona, ci li ngeen a jëf. Borom bi nag lu ngeen def, moom xam na ko. Te mu ngi amee fayam. Buy topp ko, buy moy ko. Wa min haysu xarajta. Foo mën a génn. Fa walli, na nga méngale. Wajhaka, sa xar kanam. Satral masjidi. Fa wàllu jàkka. Alxaram jëri ñu xormaal. Foo mën a jub nekk. Bu julli jotee, na nga jublu ci masjidul haram. Waaye suma kuntum. Fu ngeen mën a nekk yéen jullit ñi yéen nag. Yéen jullit ñi ak fu ngeen mën a nekk ci àddina. Fa walloo, na ngeen di jubale. Wujuhakum, seeni xar kanam. Satrahu, ci wàllu masjidul haram. Su boobaa wax ji jeex. Su boobaa wax ji jeex. Gis nga ko. Dafa dikk Madina. Da jublu baytil maqdis. Gis nga ko bu baax a baax. Da jublu baytil maqdis. Ñu ne déggal kii dañu xeex. Te da jublu suñ diina. Doo dikk Madina. Ñu ne déggal kii dañu xeex. Te da jublu suñ diina. Xamuloo yenuwul maana dara. Seetlu loo ko bu baax a baax. Dégg nga. Mu nekk Makka. Da jublu masjidul haram. Ñu ne liñ nekk la néegu da ba rek. Moo tax bi mu dëkkee ak ñun. Ah, mu ngi bi mu dëkkee ak ñun. Fi ñuy jublu lay jublu. Soo jubloo masjidul haram, yahudi bi dootu waxati ne loo tax a tax moos. Loo tax a tax moos mu ne moom ci beneen diina la nekk. Da jublu ci ñun. Boo delluwut ci ñoom. Te jublu, da jublu masjidul haram. Ka doon wax naan daf ñu nimse. Dana xam li muy wax du dëgg. Li Yàlla yëkkoon a ngir bu dee nekk. Lin naasi, ñeexal nit ñi. Alaykum, ci yéen. Hujjatun, wenn lay. Su boobaa, musrikoona yeeg yahood yi duñ xamati lu ñuy wax. Ba ngay jublu ci baytul maqdis. Xéefar yi waa Quraysin dañ doon wax ne déggal ñu ne mu ngi ci diinaay suñ baay Ibrahim.
Te jubluwut ci xiblaam ji. Ba ngay jublu Baytul Maqdis. Waa Quraysin loolu lañ doon wax. Yahuud yi di wax ni, seetal mu ngi jublu ci suñ xibla ji. Te nekkul ci suñ diina ji. Boo jubloo ci Masjidul Haram, ka doon wax ne mu ngi ci diinay Ibrahim, te jubluwut ci xiblaam, dootu mën a tee wax. Ka doon wax ne moom nekkut ci suñ diina, de jublu ci suñ xibla, dootu mën a tee wax. Illa alladina, ndare ñi nga xam ne salamoo tooñ nañ. Xanaa koo xam ne mën a tooñ rek moo ko tax di wax de. Nga dégg yahudi bi naan, bàyyi gi bàyyi suñu xibla yo xañaan rek. Xam nga mën a tooñ rek la. Nga dégg musrik bi naan delsi gi delsi suñu xibla yëpp bëgg a delsi ci dëkk bi la rek. Xam nga mën a tooñ rek la. Waaw, mu ne wax loo nu maanaam duñ ko mën a xanaa tooñ rek. Bu waa nag falaa taxsawhum, baleen leen ragal. Loolu nag jarul ngeen de leen ko ragalee.
Minhum.
Ah?
Minhum falaa tax.
Minhum bu tukkee ci ñoom. Yow seen dara ñi nga xam ne moo tooñ nañ minhum ci ñoom rek. Xanaa seen tooñkat yi rek. Su boobaa nag falaa taxsawhum. Baleen leen ragal. Waaw, baleen leen faale. Waxsaw ni na ngeen ma ragal. Ñoom daal dumoyu gi ngeen dumoyu Baytul Maqdis, jublu Masjidul Haram. Yahudi bi naan jox suñ gannaaw xibla bi yëpp añaan rek la. Musrik bi naan jëm si gi jëm si at ñoo bëgg a delsi la. Loolu bu mu leen tee def leen Yàlla sant. Dégg nga? Wali utimma. Ak ngir, ah? Wax saw ni na ngeen ma ragal. Bu ngeen ragal na ngeen ma ragal. Bañ a wuuteeg samay santaane. Li Allah yëkkoona li naasi hujjatun la wax de. Def leen nii ndax bu kenn xamate layu jam leen. Wali utimma. Ak ngir naa matal. Ni'mati sama xéewal. Alaykum ci yéen. Te itam bu waa man danaa leen yokkal xéewal ba mu mat. Wan leen maalimu diyaanati. Ngeen de ko rafetal. Seen dund àddina am bénéfice. Seen àllaaxira de noflay bu ànd ak teranga. Wa la'allakum ndax yéen. Tahtaduna ngeen gindeeku jëm ci dëgg. Ma mottali seen sama xéewal. Kama arsalna niki ma yónnee. Fiikum ci yéen. Rasulan ab yonent. Minkum bu bokk ci yéen. Danaa leen matala sama xéewal. Comme ni ma jëlee ab yonent bu bokk ci yéen. Yónni ko ci yéen. Yatlu dana mu jàng. Alaykum ci yéen. Ayatina suñuy aya. Muy leen jàngal alquran. Ngeen di ci xamee gindeekoo. Gindeeku. Wa yuzakkiikum. Muy leen sellal ci bokkaale. Muy leen wan tawhid. Ngeen da doon ñu sell. Mucc ci tele mu sirku. Wa yuallimukum, muy leen xamal. Alkitaaba alquran. Muy leen xamal alquran. Wal hikmata. Ak li ci nekk ci xatte. Ni ngeen war a àndeeg Yàlla. Ni ngeen war a àndeeg seen diggante yéenu neen. Wa yuallimukum, muy leen xamal. Maa lu xam ne. Lam takoonoo nekku leen xoon. Taalamuuna di ko xam. Muy leen xamal ay xeeti jaamu yoo xam ne da ngeen ci amee tiyaabo. Seen dund da cee barke. Te xamu leen ko xoon. Lii danaa leen ko defal. Waskurooni, fàttaleku leen ma. Da leen ma fàttaleku. De fonk julli. Fonk siikar. Ak yi nga xam ne day gërëm loo Yàlla. Da leen ci nekk. Soo leen ko defee. Askurkum, danaa leen fàttaleku. Fàttaleku. Lim do ci saahir. Jomb na ci Yàlla. Ndax Yàlla du fàtte. Waaye topp leen ma. Ma teral leen la rek. Su ngeen ma jaamoo, dinaa leen tiyaabool ba mu àgg rek. Waskuro, te na ngeen sant. Lii ñaal ma. Ngeen de sant samay xéewal. Ni ngeen may sante mooy de ko jëfandikoo ci lu ma neex. Wala takfurooni. Te bu leen ma weddi. Ba leen xamee meloo gore hadi mukk daal. Sama xéewal yi ngeen dema ko moyee. Bu leen ko def mukk. Yaa ayyuha alladina. Ay yéen ñi nga xam ne. Amanu, gëm nañu. Yéen ñi gëm. Ista'iinu, na ngeen di dimbandikoo. Bi sabri, ci muñ. Su ngeen bëggee njëriñal àllaaxira, da ngeen a nangoo muñ coonoy topp Yàlla. Da ngeen a nangoo muñ nattu Yàlla yi. Dana waral seen àllaaxira yomb de.
Wa salaati ak julli. Ngeen fonk itam julli. Julli lañ tudd moom kenn. Fekk lu baax lu nekk tudd soxla nañ ko. Waaye nag moo gën a màgg. Ci daanaka lu ñoo xenoo ci Yàlla. Te dañ ko yomba soxla. Ñaare ku ko fonk rek dana jub. Inna salata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Mën naa am loolu tax mu jagleel ko tudd. Inna Allaha, naka Yàlla, maa saabiriin. Mu ngi ànd ak way muñ yi de. Kuy muñ du tàggoog ndimbalal Yàlla de. Kuy muñ du tàggoog ndimbalal Yàlla de. Na ngeen fonk muñ. Xare Badar ba mu wéyee, dafa amoon 14 nit ñu ci faatu woon ci jullit ñi. Ñuy suhadaa u Badrin. Ci diggante muhaajiruuna yi ak lansaar. Waa lansaar xamoon nañ ci ñeent. Muhaajiruuna yi xam ci 10. Waa lawsu ñeent lañ ci xamoon. Xasraj xam ci juróom. Comme niñ ko jàngee ci maxasi xëyril wara. Boo demee Badawi dana ko fasale lépp. Wa tusida sittun minal muhajirin. Ubaydatul maskuru fil mubarisin. Boo demee ci téere ba da nga fekk lépp foofa. Suhaada yooyu nag la ñu Alquran de xamal ne ci dund lañ nekk ak ci teraanga lañ nekk. Mën naa xam nag dund gana mooy demee. Yàlla ki ko xam. Ndax dund ak foofa mën naa bañ a niroog dund ak fii. Maanaam wala taqooloo baleen di wax de. Li man ñaal koo xam ne. Wala ñaal ñu xam ne. Yuqtalu def na leen rey. Fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Ñooñu doon jihaad. Li i'laa'i kalimatillah. Bañ rey leen ca. Baleen di wax ne. Am yaatu am waatun. Ñoom ñoo dee lañ. Baleen di foog ne ñu nga dee de. Bal li fi nekk kay. Ahyaa'un ñoom way dund lañ de. Ñu ngi dund de. Walakin li fi nekk. Laa tash'uruuna. Yéen xamu leen liñ nekkee ci xéwal. Waaye xéwal gañ nekkee na ak na dund gay demee. Man naa am xamu leen ko. Ista'iinu bi sabri wa salaati. Mu ngi wax loo xam ne xaajo na muñ. Mu ne wala nabluwannakum, danañu leen nattoo de. Bi shay'in ci dara. Minal xawfi ci ragal. Xam ne yow moo àddina ànd de. Ku dund dajeeg moom. Da ngeen dajeeg moom de. Dañ leen nattoo. Ngeen toog ay noon jaaxal leen. Ngeen ragal ñu song leen. Wal jooxe ak xiif. Wala xon moo xam ne bekoor dafay dikk. Dund jafe. Ngeen yëg ne sonn ngeen. Loolu mën naa am de. Wa naqsin ak wàññi. Minal amwaali ci halal. Wala xon moo xam ne yàqule dafay dikk. Mu mel ni seeni halal bëri na lu ci kasaara. Loolu dañ leen ko nattoo de. Wala anfusi ak i bakkan. Dañ leen nattu itam. Def wàññi ci bakkan yi. Ñii ñu rey leen. Ñii dee ci mbas. Yi dana am de. Ndax doxin waa àddina la. Moo yéen a ànd. Nattu yii, su ngeen dajee moom, xam leen ne doxin waa àddina la. Dina ko baax a baax. Wala nabluwannakum, danañ leen nattoo. Bi shay'in ci dara, minal xawfi ci ragal. Dana am ragal goo xam ne dañ leen koy gàcci. Sañu leen koy ñàkkaa def. Muy ragal Yàlla. Dégg nga? Muy ragal Yàlla. Dégg nga? Wal jooxe ak xiif. Dana am xiif boo xam ne dañ leen koy gàcci. Sañu leen koy ba. Muy koor. Wa naqsin ak wàññi. Minal amwaali ci xalal. Dana am wàññeeku xalal goo xam ne dañ leen koy gàcci. Sañu leen koy ba. Muy xasaka wala sarax. Ndax du loolu la? Dégg nga? Wal anfusi ak bakkan yi. Dana am nattuy bakkan yoo xam ne dañ leen koy teg. Da ngeen ko dund. Muy xopp yi. Dégg nga? Wa samaraati ak meññet yi. Mooy jaayi hay dañ dikk ci tool yi. Ci firi mu njëkk mi. Wala wa samaraati ak meññet yi. Jur doom mu dee. Dana leen dal. Ndax doom mooy samaratul qalbi. Sel nga wax. Wala nabluwannakum, danañ leen nattoo. Bi shay'in ci dara. Minal xawfi ci ragal. Ngeen toog xam noon yu leen jaaxal. Loolu man ngeen koo gis de. Ndax loolu moo àddina ñoo ànd. Wal joxe ak xiif. Ñu toll ci xaati beekoor. Ngeen yëg ne sonn ngeen ci jëfeek dund. Loolu man ngeen koo gis de. Ndax moo àddina ñoo ànd.
Wa naqsin ak wàññeeku. Mel am waali ci xalal. Wala nga xam xalal. Xalal jooju yàqu. Mel ni wàññeeku la. Loolu it mën naa xam de. Wala fusi. Ak bakkan yi. Ñenn ci ñun ñu rey leen. Wala ñenn ci ñun dee ci feebar. Loolu mën naa nekk de. Wa samaraati. Ak meññet yi. Xam tool ba mu rafet. Ñi dikk ruudal ko. Loolu mën naa nekk de. Loolu mën naa nekk de. Mën naa nekk de. Mën nga ko déggee noonu. Wala nabluwannakum, danañ leen nattoo. Bi shay'in, ci dara. Minal xawfi, ci ragal. Xam ne ragal goo xam ne dañ leen koy teg. Sañu leen koy bañ. Te mooy ragal Yàlla. Wal juu'i, ak xiif. Xam ne xiif goo xam ne dañ leen koy teg. Sañu leen koy bañ. Te mooy koor. Wa naqsin, ak wàññi. Wàññeeku minal amwaali, ci alal yi. Xam na wàññeeku alal goo xam ne dañ leen koy teg. Sañu leen koy ba. Muy leen asaka. Ak yenn sarax yi. Wal anfusi. Ak bakkan yi. Xam nattu yoo xam dañ leen ko teg. Muy nattu yoo xam ne bu ngeen xeex wuutit, dana leen dal. Teg leen feebar yu diis. Wa samaraat yi. Ak meññet yi. Rey seen doom yi. Te du ngeen ci mën dara. Ndax doom mooy samaratul qalbi. Lu ci nekk déggin la. Lu ci nekk diis na. Laaj na muñ. May noo ko mën a firee, xam nga ne yombut, laaj na muñ. Waaw, dégg. Mu ne wa bashir, na nga bégal. As-saabiriina, way muñ yi. Na nga bégal nag ñii muñ. Wa bashir, na nga bégal. As-saabiriina, way muñ yi. Ñi nga xam ne bu nattu dikkee, fa ñuy muñ. Bégalee leen hàjjana. Wa bashir, na nga bégalee hàjjana. As-saabiriina, way muñ yi. Ma ñuum da. Mu ne alladina, ñooy ñi nga xam ne. Ida asaabathum, bu leen jotee. Musibatun, musiba. Ñooy ñoo xam ne, mu ñooy ñi nga xam ne. Bu leen nattu dikkalee. Qaalu, ñi wax ne. Dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna, naka ñun. Lillahi, ñeexal nañ Yàlla. Ñun de duñ dara ci suñ bopp. Yàlla ñu moom. Te itam moom la ñuy jaamu. Maa moom lañ day jaamam. Lu ko neex lay def ci ñun de. Wa inna, naka ñun. Raji'uuna, way dellu lañ. Ilayhi, jëm ci moom. Te yàgg-yàgg ñu dellu ci moom. Lu fa waay demee, fekk fa. Fekk fa payam. Ci sunna la bokk. Baat la bu xam ne su fekkee da nga nekk ci tiis, soo koy wax, leer ak Alquran gi ci nekk mën naa tax seytaane du la jege. Def waaye sa xel mi. Loolu rek jar na de ko wax. Fàttali gim lay fàttalil ne doxoo dara ci mbir yi. Mbiru Yàlla la. Mën na lay dimbale ba ñàkk teggin guñ lay jéppee sa diggante Yàlla ci nattu du la dal. Moo tax baat la bu baax di wax. Yonent bi dafa toog ci néeg bi. Lamp bi fay. Mu ne inna lillah. Fekk mu ngi fa toog ak kenn ci waa këram, soxna lamp boo fay rek. Xanaa du lamp bu fay rek. Waaw, xanaa du lamp bu fay rek. Mu ne ko lépp lu métti rek musiba la. Loolu lañ ci war a wax. Mu ne ulaa'ika, ñooñ le. Muñkat yooyu di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alayhim, nekk na ci ñoom. Salawaatun, ay yërmande. Wala salawaatun, njéggal. Min rabbihim, bu tukkee ci seen borom. Wa ni'matun, ak xéewal. Wa rahmatun, ak yërmande mooy xéewal. Ulaayika, ñooñu. Hum, ñoom. Almuhtaduuna. Ñoo de way gindeeku jëm ci sawaab. Gis nga muñ. Alquran tudd na juróom-ñetti karaama yoo xam ne bum ci mën a do rek, moom kenn jar na di muñ. Dégg nga? Waaw, muñ. Alquran tudd na juróom-ñetti karaama yoo xam ne benn bum ci mën a do rek, jar na di muñ. Dégg na ci mahabbatullahi. Wallahu yuhibbu sabirin. Yaakaar naa xam na de. Dégg na ci ndimbalal Yàlla. Inna Allaha maha sabirin. Dégg na ci tiyaabo. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum. Loolu ñett la de. Dégg na ci itam xam kër hajjana. Ulaika yujzawna al-ghurfata bima sabaru. Loolu ñeenti karaama la. Aye bi ñu jàng, ñeenti karaama ngi ci. Wa bashir, busaara bi.
Muy benn. Salawatun min rabbihim. Ak rahma. Ulaayika humul muhtadun. Lii juróom-ñetti karama la. Yoo xam ne yëpp ci muñ la nekk. Alquran moo ko ci saxal. Te bum ci mën a do rek. Dëgg-dëgg moom kenn jarta muñ. Loolu daal moo am, loolu daal moo am. Moo dem ulaayika ñooñu. Hum ñoom almuhtadoona ñooma de way gindeeku. Ñu toxaloo at ci leneen affaire Safa ak Marwa. Dafa amoon xirim yi ci waa Quraysin defoon. Taxoon nag julit ñi xam ne xam ñoo biñ duggee ci lislaam. Dañ ko séexlu woon, nangootuñ daal de ko dox dëgg-dëgg. Arab yi dañ ko daan dox njëkk lislaam. Amoon xirim yuñ ci defoon. Xam ci julit ñoo xam ne biñ duggee ci lislaam daal, liñ ci def noonu tax ba sawaratuñ ci. Alquran de xam ne ci sa'airullah la bokk. Mu ne inna safa, naka safa, doju safa, wal marwata ak doju marwa, min sa'airillah, ñu ngi bokk ci mandargaale kay diina Yàlla ji. Lépp loo xam ne lu ñoo xamee ne fii defukaay lu baax la, manees na ko tuddee sa'ira ci diina. Lépp lu xam ne danga ko gis ci barab muy wane ne fii defukaay lu baax la, mën nañoo tuddee loola sa'ira ci diina. Moom la ñoo jamale sa'ir. Mu ne Safa ak Marwa loolu la. Faman hajja, ku haj na mu, albayta, Kaaba gi, aw yaxtamara, wala mu homra, ko nekk ci haj wala mu nekk ci homra, fala junaha, déet bakkaat, alayhi, da ko war, an yattawafa, ba mu wërat, bihimaa, ci ñoom ñaar. Dox leen juróom ñaari yoon ci diggante bi. Boo nekkee ci haj Makka wala ci homra, hayut de. Xam nañu ci borom madahib yi, ku mel ni Abu Hanifata, dafa wax ne dox diggante Safa ak Marwa nekkul ponk ci haj, nekkul ponk ci homra. Moom daal mën nañ ko cee boole, ndax gannaaw ku ko def doo bàkkaat lañu wax. Kon du ponk. Loolu la wax, dégg nga. Limaam Malik ak Saafi'i yi, ñoom li ñu wax mooy ponk la. Bu dikkul ci haj, suñ ko dabaatalul, haj ga du fa nekk. Bu dikkul ci homra, suñ ko dabaatalul, homra du fa nekk. Ndég la inna Allaha kataba alaykumu saaya fas'aw. Inna Allaha kataba alaykumu saaya fas'aw. Loolu moo tax. Allahu akbar. Ñu dellu ma dëkk. Wa man tatawaa, ku coobare huna, xeeran, jëfi hiw. Koo xam ne kii def na lu baax, lu xam ne waxuñ ne fañ ko farataal ci moom. Loola wët la, loola julli la, loola leneen la. Waaye lu baax la, doonte du farata ci moom. Fa inna Allaha, naka Yàlla, saakirun, aji sant la. Sant ak Yàlla ci jaam, sant gu bàyyee ko ci ku kowe la, jëm ci ku suufe. La mooy do mooy réyalal ko lu tuutim li. Loolu la rek, dégg nga. Dégg nga bu baax a baax. Ay waxtu ci nga yëngatu, ndégul lu neex Yàlla, mu defal la ci fay goo xam ne danga cee tedd ba faw, dootu jeex. Dégg nga. Alimun, aji xam la jëfi it de. Tey lu fi waay def, moom xam na ko de. Yahood yi, nëbb gi ñooy nëbb meloy nit ñi, li ci Tawreet ci melo yonent bi, lool ci la lii wàcc. Mu ne inna alladina, naka ñi nga xam ne, yaktumuuna, danañu nëbbu, maa, li nga xam ne, anzalna, wàcce nañu ko, minal bayyinaati, ci ay layu leer naññi.
Wal hudaa ak njub. Boo demee ci Tawraat, danga ca fekk ne ku def zina, bu sange hoo, nañ ko jam bam dee. Loolu ñoom dañ koo nëbbu. Melo yonent bi, dañ koo nëbbu. Yenn xaat yi leen arrangé wul, yëpp dañ koo nëbbu. Mu ne ñi def loolu, min ba'di ma bayyannaahu, ci gannaaw bu ñu biralee loolu, linnaasi, ñaal nit ñi, fil kitaabi, ci Tawraat. Mu doon loo xam ne lépp leer na ci Tawraat, ñi di ko nëbbu. Ulaayika, ñooñu, yalhanuhum, dana leen rëbbu, Allahu, Yàlla. Ñooñu Yàlla daf leen di dàq, ñu sori yërmandeem, ñu sori yërmandeem. Wa yalhanuhum, te dana leen rëbbu, Allaahi noona woy rëbb yi. Te yépp a leen a rëbbu. Malaaka yi fañ leen a rëbbu. Jullit yi da leen rëbbu. Xéefar yi da leen rëbbu. Xéefar yi ñoomu neen yawmal qiyaama dañuy rëbbante moo tax. Baa imi da leen rëbbu. Ndax ñu mel ni dañoo waral beekoor. Te beekoor kenn bëggu ko. Mu ne ku ci bokk de na xam ne ñëpp a ngi koy rëbbu. Illa alladina. Bu dee Yàlla, bu dee rëbb ak Yàlla, mooy fa koy dàq, mu sori yërmandeem. Buy rëbb ak keneen, mooy fa koy ñaan Yàlla, lii dal ko. Illa alladina, ndare ñi nga xam ne, taabu, tuub nañu, wa aslahu, te ñu xéwénal seen jëf, wa bayyanu, te ñu biral lañ nëbboon. Lu mooy ñenn ñi nga xam ne dem nañ ba ca kanam, ñi dellu gannaaw te njuba diga, da def lañ war a def, lañ doon nëbb nit ñi, ñi leen ko leeralal. Ulaayka, ñooñu de, atuubu, danaa nangu tuub, alayhim, ci ñoom. Man naa nangu seen tuub de. Wa ana, man Yàlla, attawaabu, may nangu haa koon tuub, arrahim, may ki yërëm ñi gëm. Inna alladina, naka ñi nga xam ne, kafaroo, xéefar nañ, ñi nekk ci kufru nag, wa maatu, te ñu dee, wa hum, te mbir moom ñoom, kuffaarun, way weddi lañ. Ñi nga xam ne dañoo nekk xéefar, nekk ci kufru googale ba dee ca. Ulaayika, ñooñu, alayhim, nekk na ci ñoom, laanatullahi, rëbb ak Yàlla. Ñooñu di Yàlla fa leen rëbbu, dàq leen ñu sori yërmandeem. Wal malaikati, ak rëbb ak malaaka yi. Malaaka yi dañ leen a ñaanal rëbb ak Yàlla. Wan naasi, ak nit ñi. Ñëpp a leen a rëbbu. Muminuhum wa kaafiruhum, ndax ñoomu neen dañoo rëbbante. Ajmain, mbir mu ajmain boole seen tawkiid la. Xaalidiina, mbir muñ di way bel, fiihaa, ci rëbb googu. Muy rëbb goo xam ne xamul àpp. Bu fekkee haa bi ci laanatu la dellu. Laa yuxaffafu, defu xoyofal, defu xoyofal, xanhum, ci ñoom, alasaabu, mbugal. Te buñ xasee ba jàpp leen ba di leen mbugal, ndànkeel lum tuuti tuuti, kem tarfatul hayni, duñ ko def. Accéléré rek, muy gën di métti. Noonu lañ leen mbugalee de. Wala hum, te déet ñoom, yunzaroona, deefi leen yéexee. Da leen may tuuti ñu tuub. Buñ xasee ba jàpp leen foofa, wala da leen may luñ layee dara, loolu duñ ko am de. Dañ koo laaj moom yonent bi, bor naan ko borom bi nga wax ne moo xeeyoo jaamu, ana nu mu demee? Muy tontu loolu. Mu ne wa ilaahukum, seen borom, borom bi xeeyoo jaamu, boole ñun ñëpp moom, ilaahun, buur la, waahidun, ba de benn. Moom kenn rekk day moo di ilaahu. Xamut kuñ koy dendaleet. Dut ci jëmmam, dut ci melow. Laa ilaha, déet buur boo xeeyoo jaamu, illaa huwa, ndare moom. Moom kenn dong nga daal moo di ilaahu. Ilaahu mooy almaabud bil haqqi. Loolu moom kenn rek moo ko do. Arrahman. Arrahman ak arrahim, ñaari turi Yàlla lañ ci wàllu maana. Rahman moo gën a yaatu, ndax mooy kii xewle. Xewle yi dañ ñëpp. Waaye baat la bu xam ne ni mel nii rek lay mel. Kenn du ko tas ni yàlla.
Kenn du ko jam xool. Te itam kenn du ko jëfandikoo ci ku dul Yàlla. Moom baat bii di Rahmaan. Moo tax boo demee ci basmala, moom lañ si sa léegi Allah. Ne bismillah. Ndax ñoo ni doo ci loolu. Musaylimatal Kassaab. Nitam ñi tuddee woon nañ ko Rahmaan. Rahmaanul Yamaama. Waaye tur wi xëyu wut de. Loolu kuñ ko waxut, doo ko dee xam. La ko wuutu nag muy Kassaab. Ku xam turam bi xam nga ko. Waaw, ku xam turam bi xam nga waaw, rek duñ ko tuddee kenn. Bu dee Arrahim, ci wàllu maana, Rahmaan moo ko gën a yaatu. Ndax xéewal ak ñi jub lay tegtale. Waaye ci wàllu baat nag, moo gën a yaatu, dañ ko jëfandikoo ci ku mooy Yàlla. Te itam nag, dañ ko tasniyaal, dañ ko jam xool. Xanaa lenn nag ñi bàyyi ko xel. Ne Yàlla moom kenn niroowul ak moom. Su amee baat bu ñoo jëfandikoo ci moom, de ko jëfandikoo ci mbindeef. Maanaam baat ba la ci mbindeef mën a moom, loolu moo cay wàllu mbindeef ma. Waaye la ci Yàlla moom moom, mbindeef ma du ca dara. Waaw, dégg nga. Sëriñ bi daf ñu waxoon mu ne laa ilaha illa huwa. Tawhidu saati la. Arrahmani rahim. Mooy tawhidu sifati la. Wa ilahukum ilahun waahid, ki inna fi xalqi samawati ba mu àgg. Mooy tawhidul fi'li la. Kon danga fi alwahdaniya fi saati wa fi sifaati wa fi af'ali. Danga ko fi ci dégg, danga ko fi ci dégg. Mais inna fi xalqi samawati, nekk na ci bind asamaan yi juróom-ñaar. Wal ardi ak suuf yi juróom-ñaar. Xamal asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar. Ak li ci nekk ci kéemaan. Waxtilaafi layli. Ak huutu hante guddi. Wan nahaari ak bëccëg. Bu fi bii nexee daal, moom rekk fee ne. Waaye buy dem rek, beneen bi del si. Mën naa am loolu mooy maanaam ixtilaafu layli wan nahaari. Wala waxtilaafu, bu bii de yokku, bii xëy gotteeku. Bu bii bayee gotteeku di yokku rek, bële di gotteeku. Kon dañoo huutuwante ci mbir. Mën naa am loolu mooy maanaam ixtilaafu layli wan nahaar. Wal fulki ak gaal. Allati gaal mi nga xam ne. Tajri dana mu daw. Fil bahri ci géej gi. Bi ma ànd ak li nga xam ne. Yan faxo dana mu jëriñ. Annaasa nit ñi. Ak gaal mi ngeen a teg ci ndox mi. Da ci teg seeni marchandise yi ngeen a defee tijaara. Da ci sàkkoo koom. Da ci teg lu ngeen soxla pour dundee ko. Ak lu ngeen soxla pour yeneen i mbir. Nekk na ci loolu. Wama ak li nga xam ne. Ansala wàcce na. Allah wàcce na ko. Allahu Yàlla. Mina samaa'i tukkee ci asamaan. Min maayin ci taw. Fa ahyaa mu naatale. Bihi ci moom. Al-arda suuf si. Ba'da mawtiha. Ci gannaaw woowam. Ci gannaaw beekooram. Maanaam fa ahyaa mu dundale. Bihi ci moom. Al-arda suuf si. Ba'da mawtiha ci gannaaw deexam. Hayaatu bi hayaatun majaasi la. Mawtu bi mawtun majaasi la. Ak taw ki muy wàcce. Bu ko wàccee, day fekk suuf si yëpp wow. Waaye nag bu wàccee ba suuf si tooy, nga gis lépp sax. Wa bassa mu tasaare. Moom borom bi. Fiihaa ci suuf si. Min kulli dabbatin ci bépp daaba. Boo xamee ne suuf si sax na, ba naataango ji dikk, nga gis daaba ju nekk génn. Wa tasrifi riyaa. Ak soppat ngelaw yi. Dégg nga? Léeg-léeg ñi tàng. Léeg-léeg ñu sedd. Léeg-léeg ñu xiir. Léeg-léeg ñu ndànk. Nekk na ci loolu. Wa sahaabi ak niir. Al musaxxari wade wu ñu tàggat. Bayna samaayi ci diggante asamaan. Wal ardi ak suuf. Ak xiin wii dox diggante asamaan ak suuf. Du dafa am lu koy sukki ci suuf si ba du rës. Du dafa am lu koy takk ca kaw ba du fa xéegi. Yëpp amul. Dégg nga?
Nekk na ci yii la ayatin ay kéemaan, ay mandarga yuy tegtale wahdaniyatullah. Lii yëpp ay mbir la yoo xam ne ku ci setantal danga ci xamee wéet ak Yàlla. Li qawmin ñaal aw nit. Yaqiloona ñooñ danañu xelu. Gis nga yii lum ci mën a do rek, ay ayat mu nga ca. Inna fi xalqi samawati wal ardi la ayatin. Wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayatin. Wa tasrifi riyah la ayatin. Wal fulki lati tajri fil bahri bima yanfa'u nnaas la ayatin. Wa ma anzala Allahu mina samaa'i min maa'in la ayatin. Wa bassa fiha min kulli dabbatin. Ak wa sahaabil musaxxari bayna samaa. Lum ci mën a do rek, ay ayat mu ngi ci. Su ko defee dafa am ci nit ñi ñoo xam ne dañoo gëm ay xërëm lool. Fonk leen, xemale leen ak Yàlla. Waaye lu dul melaw njullit de. Wa minan naasi nekk na ci nit ñi. Man ko xam ne. Yattaxidu dana mu jàpp. Min dunillahi bàyyi sama borom. Ku dul sama borom. Andaadan ay xërëm. Am na ñoo xam ne dañoo jël ay xërëm. Da leen jaamu bàyyi Yàlla. Yuhibbuunahum danañ sopp xërëm yooyu. Ñu fonk xërëm yi. Da leen toroxlul. Ka hubbillah. Niñ waroon soppe Yàlla. Wala nañ soppe Yàlla boog, nañ waroon soppe Yàlla. Xam na ci nit ñi ñoo xam ne ay xërëm la ñuy samp. Da leen toroxlul. Fonk leen nu xam ne Yàlla lañ ko waroon fonkee de. Wa minan naasi nekk na ci nit ñi. Man ko xam ne yattaxidu dana mu jàpp. Min doonillahi wali sama borom. Andaadan ay xërëm. Yuhibbuunahum danañ sopp xërëm yooyu. Da leen màggal, da leen toroxlul, da leen toroxlul. Ka hubbillah niki ñu waroon soppe Yàlla. Waaye walladina ñi nga xam ne. Amanu gëm nañu. Asaddu ñoo gën a tar. Hubban ci cofeel. Lillahi ñaal Yàlla. Ñooñ le da wane ne. Boole nañ seen xërëm yi ak Yàlla sopp leen. Sopp ak jullit ñi Yàlla moo gën a dëggu. Seen sopp gañ sopp seen xërëm ya moo gën a dëggu. Seen sopp gañ sopp Yàlla ñoom. Jullit ñi sopp nañ Yàlla. Dara xajut ak Yàlla ci seen xol. Ñu ne xërëm ak nangam xaj na ci seen xol. Nee nañ xajale nañ Yàlla ak nangam ci seen xol. Suñoo toroxlu yi dey, cofeel ak jullit ñi gën a doon dëgg de. Ndax jullit ñi xajale wuñ dara ak Yàlla ci seeni xol. Walaw tara boo gisoon. Alladina ñi nga xam ne. Zalamu tooñ nañu. Is yaraw na bañ gisee. Alasaaba mbugal mi. Waaye jaamu kete xërëm yii. Suñ demee ba yawmal qiyaam. Bañ janoo mbugal. Xëy boo leen gisoon. Da nga gis lu ñàng ñàng. La ra'ayta amran fadii'an. Jawaabu law bi dañ ko asa. Xëy boo leen gisoon. Da nga gis loo ñàng ñàng. Loolu mooy wax ba dégg nga. Walaw tara boo gisoon. Alladina ñi nga xam ne. Zalamu tooñ nañ. Jaamukati xërëm yi. Yawmal qiyaama boo leen gisoon. Is yaraw na bañ gisee. Alasaaba mbugal ma. Bañ janoo mbugal ma leen a xaar. Xëy boo leen gisoon. Kon nga gis lu màgg màgg màgg. Ndax lan? Annal quwwata ngir naka kattan. Lillah aji sax la ñaar sama borom. Jami'an bu ñu dem boole. Ndax it nag kattan lépp nag Yàlla ko dajale. Te nag daf leen di duma ci kattanam. Moo tax mbir ma du mën a xoyof. Wa anna Allaha ak naka Yàlla. Shadidul azab aji tat ji mbugal la. Te it mbugalam Yàlla dafa mën a tat. Te mooy dal seen kaw. Moo tax ñii ku leen gis. Yawmal qiyaama. Bañ janoog mbugal. Da nga gis lu garaaw a garaaw. Ba tey muy waxaat ba léegi. Is yaraw na hasaaba. Ci lay badalal ne istabarraa. Istabarraa ba dañtaloo. Alladina ñi nga xam ne. Uttubihoo toppeef na leen. Min alladina ci ñi nga xam ne. Ittabahoo toppe nañu. Dañoo xam seeni njiit. Ci jaamu xërëm gi ñu nekk. Ñoo xam ne ñoo leen cee soññi. Mel ni ñoo leen ci yóbbu xaale. Bu bis penc ci jotee nag. Xànd gi nu mën a mel fii. Dañ yàqu xante de. Kañ doon topp. Dootu bëgg mukk daal. Ka ko doon topp. Da ko jegeeti. Istabarraa ba dëñtaloo. Alladina ñi nga xam ne uttubihoo toppeef na leen. Min alladina ci ñi nga xam ne. Ittabahoo toppe woon nañ. Suñ demee ba nga xam ne ñañ doon topp.
Bëggatuñ ña leen doon topp de jege hanteeg ñoom. Ndax ñoom ñëpp a ngi janoog mbugal. Soo gisoon loolu, da nga gis lu màgg de. War a aw te ñu gis alasaaba mbugal mi. Ñoom ñëpp ñu bokk janoog mbugal mi. Wa taqattaat, te dog. Bihim, ci ñoom. Alasbaabu, sabab yi. Yañ daan wax ne moo leen boole foofa ci àddina. Bañ lomtoo woon ci ay caaxaan. Yépp day dagg. Dara du fa liggéey de. Bu dee jege ñaale ci askan. Bu dee ak ak dëkk. Bu dee ak ak xaritoo. Ak lu mën a doon. Gannaaw lonko ci njubadi la. Du liggéey foofa dara. Du liggéey foofa dara. Yawmal qiyamati laa yughni siwa amalin amiltahu duna ixwanin wa ahdaani. Ay lonkante caaxaan amul njëriñ foofa. Waaw, yawmal qiyamati laa yughni siwa amalin amiltahu duna ixwanin wa ahdaani. Wa qaala, wax. Alladina, ñi nga xam ne. Ittabaxoo, toppe nañ. Ne law anna lanaa, xellante woon ñeexal ñu. Karratan, delluwaat ci àddina rek. Fa natabarra'a, ñi dañtalu. Minhum, ci ñoom. Kama tabarra'u, ni ki ñi dañtaloo. Minna, ci ñun. Dañ naan dellu àddina bu xamoon. Kenn ku ne dana xam ka muy ngëbantee de. Waaye du am. Waaye du am, dégg nga. Kadhalika, naka nii. Yurihim, la leen di wane. Allahu, Yàlla. Amalahum, seen jëf yu bon yi. Xasaraatin, mu di ay méttilu. Alayhim, ci ñoom. Seen liggéey yu bon yi. Boo ëllëgee ay réccu lay doon. Fekk dabaatal wéy na. Kazalika, naka nii. Yurihim, la leen di wane. Allahu, Yàlla, amalahum, seen jëf yu bon yi. Xasaratin, muy ay méttilu. Alayhim, ci ñoom. Wa ma hum, te den ñoom. Bi xaarijiina, ñu de way génn. Minan naari, ci safara. Dañoo sax safara, duñ fa génn mukk. Bay ke Alaaji Keba Tambudu, Daaru Salaam.
Waaw.
Casamance. Dama fa mos a dem. Mu dema waxtaanal ay jaar-jaaram, xam moom mag la.
Waaw.
Mu ne ma ba ma nekkee Jaamal, bay Sëriñ Bamba lañ ma joxoon. Fa laa doon jàngee. Ba suma xaala wa dëgër. Mu ne mag ñi nag fañ daan yaatal. Ba suma xaala wa tolloo foofu. Mu hebal ma may seetloo ci góor gi. Mu ne fa laa mottalee sama mbind. Ba ma dalee xam-xam ba àgg ci asma wiya. Suma mag ga ñuy jëlee mu Jaamal, bi ma ñëwee li ma jàng ci xam-xam, ci biir rajo mu Tambudu laa ko jàngee, loolu la ma wax. Mu ne benn bis nag, ma dem seetlu ji. Suma bind bi dalee ci istabarra alladina tubi'u min alladina tabahu. Wa ra'awul adaba wa taqatta'at bihimul asbabu. Wa qala alladina tabahu law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim wa ma hum bi kharijina minan nar. Yaakaar naa noonu la daal. Mu ne góor gi ba mu jàngee ba foofu. Mu ne lii rek a tax may wax li may wax. Waaw, mu ne lii rek a tax may wax li may wax. Xam nga daw na yaram trop. Waaw, mu ne lii rek a tax may wax li may wax. Waaw. Mu ne ragal lu mel nii rek moo tax. Ànd ak nit ñi mujj fii. Mu ne moo tax muy wax li may lii rek a tax muy wax li may wax. Waaw. Mu ne daw na yaram trop. Ni ko baax a baax. Mottali tuuti rek. Mu ne yaa ayyuhan naasu. Ay yéen nit ñi. Dañuy wax ne buñ ko waxee waa Makka lañu wax. Saar wi nag suura madaniya la. Kuloo, lekk leen. Mimma, ci li nga xam ne. Fil ardi, nekk na ci suuf si. Xalaalan, mbir moom mu de aji lew. Lene ci suuf si te lew, da leen ci lekk. Xalaal mooy loo xam ne jaar na ci yoon moom war a jaar. Baax si ci yow. Loolu mooy xalaal. Tayyiban, lu daa ji tey. Loo xam ne soo ko jëriñooyee, mu baax ci yow. Loolu mooy tayyib. Mooy di leen jëriñoo yooyu. Ci ngeen da xamee xéwal. Ci ngeen da xamee dëxër gu ngeen jaamoo Yàlla. Kon de leen ko jëriñoo. Wala tattabi'u, bu leen topp. Xutuwaati seytaani. Yooni seytaane yi. Seytaane yi muy tëral. De ko naxee nit ñi.
Pour yàq leen. Yooyu bu leen ko ca fekk. Wala tattabi'u, bu leen topp. Xutuwaati seytaane, yooni seytaane yi. Yi muy rafetal ci xel yi te du dëgg. Ba di ci yàqal nit ñi. Bu leen ko nangu. Innahu, naka seytaane. Aduwwun, noon la. Lakum, ñeexal leen. Mubiinun, noon bu daa ji bir. Na ngeen xam ne seen noon pir la moom. Ngeen de ko wattande ko bu baax a baax. Nooneel gi. Dañ ko fee fekk. Dañ ko fee ba. Moo tax suñ xeboo, ñu de ko daw. Dégg nga? Suñ bàyyi Aadama dafa dikk àjjana. De ndawloo tekki. Fekk fa Iblis. Muy mag mu añaan. Loolu mooy départ bi. Foofu la départ. Ah, foofu la départ. Dégg nga? Ah, dafa ñëw di ndaw lu tekki. Ah, fekk fa Iblis. Mu de mag mu añaan. Ñi wax ne usjudoo li Aadam. Mu de santaane Yàlla. Kañaan tax mu bañ. Bañ rëbb ko fa. Génne ko àjjana. Melo wowle topp ko. Ci la ko roox, ci la nekk di jaxase Aadama moomu. Ba def ko loo xam ne ba àddina tukki kenn du ko fàtte. Duñ dañ de ko waxtaane te muy génne ko ci barabu teranga ba mu newoon. Mu dikk fii. Dégg nga? Aadama ak li bokk ci moom nag la bañ. Te ñun Aadama mooy suñ maam. Koo xam ne dajee woon nag sa maam. Def ko loo xam ne ba àddina tukki kenn du ko fàtte. Te xam nga ne kañaan ga mu ngi ca moom ba léegi. Bari doole ga mu ngi ca moom ba léegi. Ñàkk dara ga ba léegi mu ngi ci moom. Sooy boo di ko moyu rek. Moyu gi mooy yëpp nag. Mooy ñaan Yàlla mu dox sa diggante ak moom rek. Waaw. Dégg nga, noonu la de. Ma ne yàgg na de. Ma ne seen noon pire la de. Seen noon pire la de. Innama yaamurukum. Du leen digal. Bis soo i dara lu ñaaw. Su demee bay leen digal loo xam ne mën naa waral mu xam li mu bëgg ci yéen. Loolu la leen a digal. Ndax li mu bëgg ci yéen mooy dem safara. Su boobaa nag bu leen a digal bàkkaat ki nga xam ne mën naa waral nit dem safara. Loolu la leen a digal. Wal fahshaa, ak ñaawteef. Ak lu xam ne sariya gis na ne ñaaw na. Wa an taqulu, ak ngeen wax. Alallahi, ci Yàlla. Maa la taalamuun, lu ngeen xamut. Ak itam de xaraamal lu Yàlla xaraamalut. Mbaa de daganal lu Yàlla daganalut. Mu doon loo xam ne seen waxi bopp ju ngeen xamut la. Su ngeen toppee seytaane, fii la jëm ak yéen. Bu leen ko nangu. Wa ida qiila, bu waxee fee. Lahum, ñaal xéefar yi. Ñoom kuffaar Makkata yi. Suñ leen waxee ne, ittabi'u, topp leen. Maa li nga xam ne ansala, wàcce na ko Allahu Yàlla. Nangoo wéedal Yàlla. De jëfandikoo li dagan. Ndég fas ne ci fas, boole ko fas ne dagan na. De daw li haram. Buñ leen waxee def leen loolu. Xaalu, ñu ne. Bal, li fi nekk kay. Nattabi'u, danañu topp. Maa li nga xam ne. Alfayna, fekkoon nañu. Alayhi, fekk nañu. Alayhi, ci loolu, aba ana, suñuy baay. Ñu ne ñun daal la ñu maam ya baxee woon. Loolu la ñuy ngëp. Duñ ko ba de. La ñu maam ya wanoon. Duñ ko ba de. Xam naa diw sàngam. Lim ma baxee, du ma ko ba. La ko doon jar mooy diw sàngam day nekk xaaqilun muhtadi. Day xam lu am njëriñ. Xàll yoon wu am njëriñ. Su boobaa nag wan la njëriñ la. Ne la ngoy ci. Koo mel noonu de, moom nga war a wax ne la ma ko gis, ca laa de nekk. Du ma ca jóg. Koo xam ne xaaqil la, muhtadi la. Moo de koo xam ne moom nga war a wax ne, moom nga war a gis ci dara. De ko muy roytee. Ne kii de lim nekk, wan ma ko, du ma ko ba. Waaye mu jërë du maam rek. Mu jërë du baay rek. Nga ne daal lam ne woon ci laa de nekk. Moo tax ndax dafa ñoo topp seen maam yi rek. Walaw kaana, doonte nekk na, abaauhum, seeni baay yooyu ñuy wax. La yaqiluuna, den ñuy xam say an dara ci mbiru diina. Wala yahtaduuna, te duñ gindee ku jëm ci dëgg. Mbaa du maam ji bu réeree nga réeraale. Mbaa du loolu la. Mbaa du maam ji bu réeree nga réeraale. Ki war la dégg. Ma ne mbaa du maam ji bu réeree nga réeraale. Ah, war na demee noonu di. Dañuy mottali rek tuuti mu jeex. Ñu wàcce. Wa masalul lazina.
Melow ñi nga xam ne kafaroo xéefar na ñaara fi nekk. Ku ñuy xoo ak ki koy xoo. Ki ñuy xoo lañ tudd. Waxuñ ki koy xoo. Mu ne xéefar yi niñ mel ak yonent yi leen xoo ci diina. Niñ mel. Ñoom niñ mel. Niñ mel ak ñoom. Kamasalil ladi. Mu ngi mel ni melow ku xam ne. Yanxiqu dafay xoo. Wala dafay baatal. Bi maa ci lu xam ne. La yasmahu du mu dégg. Illaa duhaa an ndare xoote. Wani daa an ak xoote. Xéefar yi daal, niñ mel ak ñi leen a xoo ci diina, dañoo mel ni koo xam ne fay dégg ba rek te xamul maanaam. Ni ñoo déggee waxi ki leen a xoo. Dañoo mel ni koo xam ne fay dégg ba rek te xamul sax baat ba la de maanaam. Summun way tëx lañ. Mënuñoo dégg dëgg. Nangu ko. Ba jëriñu ca. Bukkumun way luu lañ. Mënuñoo wax dëggin nag. Nangu li am. Xom yun way gumbo lañ. Nangu ñoo xoolit nag. Ci dara yi li nga xam ne ku ci xool war a xam nu bu wët nabi, war a xam dëggu liñ leen a xoo. Benn masala moo def. Mu ne yaa ayyuhal ladina, fahum ñoom la yaqiloona, duñu xam waade. Boo leen di waade duñu ko xam sax. Mu ne yaa ayyuhal ladina, e yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu. E yéen ñu gëm. Kuloo lekk leen. Min tayyibaati ma, ci way teeyi laala. Razaqnaakum warsagal nañ leen ko.
Waaw.
Waskuroo te na ngeen sant. Lillahi ñaxal Yàlla. In kuntum bu ngeen nekkee. Iyaahu moom dong. Taabudoona ngeen a jaamu. Su fekkee yéen a ngi wéetal Yàlla, da leen lekk lu lew. Te de sant Yàlla mi leen daganalal lu lew. Gis nga ko bu baax a baax. Nit su bëggee jub, bëgg am cër ci Yàlla, dafa seet lu mu war a lekk ak lu mu warul lekk. Dégg nga? Su ko defee, xalal dafa am yoon yu muy jaaree di dikk ci nit ki. Xam na yoon yoo xam ne ñoo de yooni li lew. Xam na yoon yoo xam ne ñoo de yooni li lewut. Xalal bi dikk ci sa loxo te xamuloo yoon wi mu jaar, yoonu lu lew la wala yoonu lu lewut, moo di mustabi. Mooy mustabi, dégg nga? Dégg nga ko bu baax a baax. Tey bu nit yëkkatee gorosu warga ak kilo suukar ne la am, muy ku jaadu mu maye, da nga xam ne xalal ji yoon wi mu jaaree ba agsi ci sa loxo, yoonu loo lew la. Kon de warga wowle ak suukar soosu moom lew na la. Waaye bu nit dencee suukaram ci barabam, nga toog ba mu génn, nga yolli warga ba suukar wa yóbbu, xam nga ne xalal ji li yoon wi mu jaaree ba dikk ci yow, yoonu loo lewut la. Da nga di xam ne xalal ji le lewut. Ndax du? Léegi nag yaa ngi fii ci jàngukaay bi. Dem nga sa néeg, yëkkati na sa ron ngaganaay, nga fekk fa warga ak suukar. Xanaa dikk na ci sa barab. Mën naa xam nit fa la ko doon may si fekkut la fi, mu tegal la ko fi. Mën naa xam loolu la de. Bu wóoroon ne loolu la de, xam nga ne lew na la. Mën naa xamee na nit fa ko fi teg pour denc rek. Bu dëppee jël ko. Bu wóoroon ne loolu la de, xam nga ne lewul la. Waaye xamula lum ci dox. Loolu mooy mustabi. Su ko defee nit ki su bëggee mucc, dafay wattandeku mustabi, lu mu xamul nam demee. Bu ko defee xamin moom bëri na. Waaye fukk moo ci de yooni lu lew. Ba jihaad daan xam. Suñu jihaatee, séddale màng gi ci nu xaw yoon. Kenn ku nekk lam xam da koy lew. Ku jaadu mu joxe. Bu la joxee, nga jëlee comme nam la joxee. Lam la jox noona, lu lew la. Bu dee sarax, gannaaw ku war a jël sarax nga, moom ku war a saraxe la. Bu dee maye, tijaara bi sidqi, mooy jaayante ngeen def. Jox nga ko njëgam, xurujoo ko ca. Moom jox na la marchandise am, xurujut la ca. Moom gam moom sa njëg dafay doon lu ko lew. Yow moom ga nga moom marchandise am dafay doon lu la lew.
Moom génn na àddina. Yow yaay ki ko war a doon. Loolu la alalam dikkee ci sa loxo. Loolu itam yoonu lu leew la de. Wala sax boo sa métier nga xame. Mu liggéey loola. Ngeen juboo ci waxante. Mu yow xurujoo ko. Moom xurujut la. Lam jëriñu ci sa ñaq. Lew na ko. Yow la nga jël ci alalam. Ndig liggéey ba comme xurujoo ko. Lew na la. Naka noonu itam, gàncax gu ne ci suuf te du moomeelu kenn. Kooku boo ko jëlee lu lew la, comme nga dem ci gaj yi for sumpu andi, wala for dem andi. Ah, kooku itam lu lew la rek. Dégg nga? Wala boo yow yelwaan ci nga sës. Ci nga sës. Nga def ko. Am ci loo dundee. Loolu itam lu lew la. Jën ci ndox. Nga jàpp ko. Yaa ko moom. Rab ci àll. Nga jàpp ko. Yaa ko moom. Ndox mu kenn moomul. Nga tànq ca. Yaa ko moom. Yooyu ñuy usulul halaali. Dégg nga? Dégg nga bu baax a baax. Walil halaali asratun usulu. Mu ne xalaal xam na 10 cosaan. Ganimatun qassamahal udulu. Ganimatun qassamahal udulu. Mooy benn. Hadiyatun min salihin. Tijaara. Bi sidqi. Mirasun mahal ijaara. Muy juróom. Nabatu ardin. Muy juróom benn. Xayru milkin lil ibaad. Mas'alatun han haajatin. Qadra sidaat. Muy ñaata? Juróom ñaar. Saydun bi barrin. Rab ci àll nga jàpp ko. Aw bi bahrin, jën ci ndox nga jàpp ko. Aw xadir, ndox mu nekk ci àll ba nga tànk ci andi. Mu ne yii ñooy usulul halaal. Dégg nga? Walil halaali asratun usulu. Ganimatun qasamahal udulu. Hadiyatun min salihin tijara. Bi sidqi mirasun mahal ijara. Nabatu ardin xayru milkin lil ibad. Mas'alatun an hajatin qadra sidaat. Saydun bi barrin. Aw bi bahrin. Aw xadir. Wa hifduha li kulli talibin jadir. Wa hifduha li kulli talibin jadir. Mais dañ ko war a mokkal, loolu la wax. Waaw, wa hifduha li kulli talibin jadir. Noonu daal la ko waxee, dégg nga. Dégg nga. Tuuti rek moo de. Innama harrama, xamal haraamalut moom borom bi. Alaykum, ci yéen. Almaytata, ndare medd. Wa damma, ak deret. Deret ju tuuru. Wa maa, ak lu xam ne uhilla, yëkkatees na baat. Bihi, ci moom, li xayrillah, ñaal ku du suma borom. Dañ daan def bu ñoo rey dara.
Wa dama wa lahmal.
Wa lahmal xinziiri, ak yàppu xinziir. Wa maa uhilla bihi. Wa maa, ak lu xam ne uhilla, yëkkatees na baat. Li xayrillah, ñaal ku du suma borom. Dañ daan def bu ñoo rey dara. Dañuy tudd seen xërëm yi. Te da ko wax bu xiir a xiir. Wax ne ñu ngi rendi ci turi seen xërëm yi. Loolu de moom kenn du ko lekk. Lu ci tegu noonu, faman turra. Faman turra, ku loru loof na ko. Ku àgg ci lor gu medd daganee nag. Xayra baaxin. Mbiroom dut aji génn jullit ñi. Waxuñ koo xam ne day dox ci tooñ jullit ñi de. Wala haadin. Te it dut aji tooñ, dut kuy jàggati ci seen kaw. Kooku fala isma, déet bàkkaar. Alayhi, da ko war ci lekk lii ñu xaraamal. Gannaaw lor moo ko ca hen. Inna Allaha, naka Yàlla. Xafuurun, jéggalaa koon ay xejjam la. Rahimun, aji yërëm ñi ko nangoo topp la. Ñu ngi koy ñaan maxfira ak rahma fi dunya wal axira. Bi jaahi rasulillah. Sadaqallahu alazim. Wa ballaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim.